Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam.
Mbokk yi fi daje, ñu ngi leen di nuyu, kenn ku ne sa tur, kenn ku ne sa tur ak sa sant. Ma ne kenn ku ne sa tur ak sa sant, ñu ngi lay nuyu di la ziyaara bu baax, di wax ni mbokk yi fi daje di ay mbokki sëriñu daara, ñoom ñépp ñu ngi am mbégte ak kontaante ci ñoom, di ñaan sunu borom subhaanahu wa taala mu defal leen jàmmi aduna, defal leen itam jàmmi alaxira. Nii ngeen jógee te dara taxul ngeen jóg lu dul alquran ak daara. Yàlla mi sàmmal boppam alquran, yàlla na leen Yàlla sàmmal boppam. Di leen wax ni li ngeen nekk mooy dëgg. Képp ku jóg bëgg xeex ak yéen pour faagaagal leen, faagaagal li ngeen yor, Yàlla moo koy faagaagal. Kon ñu ngi leen di dalal yéen ñëpp, di am mbégte, di wax ni ñi fi ñëw jóge fu ne bari nañu. Bu ñu bëggoon a lim, daanaka mën naa wax ni danañu jël temps bi, te diggante takkusaan ak timis dafa gàtt. Waaye di wax ni rek sunu mbokk yi nga xamante ne ñoo jóge Dakar, te sunu mbokk mu baax mii di sunu coordinateur muy Oustaz Makhtar Sarr, ñu ngi koy wax Oustaz Makhtar, dal leen jàmm. Oustaz Makhtar, ñu ngi leen di wax na ngeen dal jàmm, ndax nag bu leen neexoon ngeen toog rek Dakar, toog ci seeni daara, ni seen yoon nekkul ci yeneeni daara. Xeex bii ngeen jóg di ko xeex, xeexal ngeen ko seen bopp, waaye seeni nawle ngeen koy xeexal. Ndax bu dee yalwaan la, Yàlla dimbali na leen, may na leen loo leen mën a suturlaa. Bu leen neexoon ngeen ne yoruñu taaliba buy yalwaan, waaye xam ngeen ni képp ku jóg di xeex daara, daaray international lu ko jaaxalu ko, daaray mbéy jaaxalu ko, daaray yalwaan moo leen jaaxal te moo leen teree nelaw. Bis boo xamante ne nag dem nañu ba daane daara yalwaan, toog ci biiram, na ngeen xam ne yeneen yi ci des moom jaaxalu leen. Maanaam benn bis dañuy def faxas ko ba mu jeex tàkk. Kon boo leen jógee xam ni daaray yalwaan mooy daaray cosaan, képp ku yor daara tey jii ci daara cosaan nga jaar. Kon sëñ Maxtaar, ñu ngi lay gërëm, di gërëm képp koo xamante ne rek yaa ngi bokk ci aar daara. Seen taxawaay nag rafet na. Sëñ Maxtaar, li ma la waxoon démb ak barki démb laa lay waxaat tey. Boo gisee sëñ bi nga nekk Dakar taxaw di xeexal daara, fu ne nit ñi di la woo di jokkoog yow pour bëgg a ànd ak yow ci xeex bi, dañoo gis ni li ngay wax da nga koo gëm, li ngay xeex da nga koo gëm. Waxoo loo xamante ne maanaam dafa am looy wax nit ñi du ko dégg, ngay jëf leneen lu wuteeg loolu. Nit ko am ixlaas nga, nit ku dëggu nga, nit ku xam daara te fonk daara nga, te aussi nit ku ñeme nga, te li ngay wax moom mu li nga gëm. Moo tax ñu ànd ak yow di la wax ni nag foo feebaree pikiroo fo danañ fa naan ay doom ñun. Dama ni foo pikiroo ñun ñu naan fa ay doom. Foo dee itam na nga xam ne ñu ngi sa gannaaw, boo deewee ñu dee. Lépp lu la jaral ci daara, lu ko ëpp moo ñu jaral ci daara, Maxtaar. Moo tax maa ngi lay wax ni bul tiit, bul ragal. Ña nga xamante ne dañuy wax lu ñu gëmul, ñun bokkuñu ci. Ñun bokkuñu ci. Maa ngi lay wax ni nag am na kuréel goo xamante ne waa Kawlax oto la ñu def, te ñoo fi jiitu, ñoo fi jiitu, fi la ñu yendu. Bi ma leen gisee damaa kontaan, ndax li waay di wuyoo da nga koy waxuma nga nuroo ko, da nga koy doon. Mais waa maanaam waa Kawlax yi maa ngi leen di gërëm, di leen beral cant. Waa Mbuur yi ñoom itam oto la ñu def, sëñ Maxtaar ñëw, ñoom itam maa ngi leen di gërëm. Waaye nag kuréel gi nga xamante ne mooy daaray yalwaan, muy daaray cosaan, te ma jiite leen, amul kenn ku des, sëñ Maxtaar. Ñoom maanaam Thierno Hamad Diouf, ñoom Thierno Ali yi, ñoom Umar, Thierno Umar Maxtaar, Umar Kajjata Diallo, ñoom ñëpp ñu ngi fi ak Thierno Si, ñoom ñëpp ñu ngi fi. Wan la ni xeex bii ñu ngi sa gannaaw, ñu ngi ci gannaaw aar daara. Wan leen ni ñoom incha allahu rabbi xeex bi duñ ca daw, duñu wàññeeku, te incha allahu rabbi lépp lu mu leen jaral lu ko ëpp maanaam daaray cosaan jaral na leen ko. Di wax ni nag sunu mbokk yi nekk ci dëkk bi muy waa Rabita, te Serigne Mor Khary Gueye jiite ko, mbokk mu yiw, mbokk mu dëgg, mbokk mu ñàkk caaxaan, mbokk moo xamante ne li Yàlla di wax ni kabura maqtan inda Allah an taqulu ma la tafaluuna, moom bokku ci. Keroog bi ñu demee seeti ko, lépp lu mu la waxoon sëñ Maxtaar, la mu la waxoon jox la kàddoom, respecté ko, respecté na ko ba mu jeex takk. Ndax fépp foo xamante ne dem nañ fa ci kilifa diine, man ak ñoom Mouhamad Lay ak ñi nga xamante ne ñoom la tànnoon boole ma ak ñoom, ñun ñoo ànd dox dox gi.
Maanaam waa collectif bi ñoom itam taxawaay bi ñu waroon a taxaw ci bis bi taxaw nañu, kon ñu sant leen, gërëm leen. Waaye daaray cosaan bi nga xamante ne mooy daara yalwaan, te nga xamante ne yalwaankat yépp man maay seen bopp, ñi dàq yalwaan ci àdduna man maay premier ku yalwaan. Te xam naa ne ñooñu tam bu soobee Yàlla ku leen dàq yalwaan amul, ñoom ñëpp nag ñu ngi ci jumaa ji, kenn desul. Di la wax nag sëñ Maxtaar, imaam yi nga xamante ne ñoo nekk ci jumaa ji te ñu ànd ak ñoom ci jumaa ji di jiite jumaa ji, ñoom ñëpp ñu ngi fi sëñ Maxtaar. Sëñ Mahamadul Moustapha mu ngi fi, imaam Kebe mu ngi fi, waaye sëñ Guèye mi nga xamante ne juróomi waxtu yi moo ko yor moom itam mu ngi fi, moo ñu jiite tàkkusaan. Di la wax ni tam sunuy magu jumaa ñoom ñëpp ñu ngi fi. Teraanga yi nga gisoon ñu koy séddale sëñ Maxtaar du dërëm bu ñu leen jox, ñoom ñoo làmb seen poos jënd ndox, jënd boisson, teralee ko ganu alquran yii. Kon ñu sant leen, gërëm leen, ñaanal leen Yàlla. Wax la itam sunu chef de quartier bi nga xamante ne Sampaate moo jur Amadou Ba, Amadou Ba moo ko jur. Kon kooku mooy Ousmane Olel Ba, moo toog nii, mu ngi nii toog, mooy sunu chef de quartier. Moom itam ñiy xeex daa xeexal daara, di taxawu daara, di défendre daara, moom mooy première personne. Ndax nag képp fi mu nekk moo yor carte bi, waaye nanguwul ko jege daara, nanguwul ko jege ndongo daara. Kon bu fi ñëwee ñu présenté leen ko. Wax ni nag mbokk yi yéen ñëpp ñu ngi am na ay jigéen itam yu jóge ba kër Mor Ndiaye, maanaam ñoom itam soxna Jëmb Ndiaye ak ñoom soxna Mati Ndaw, ñoom ñëpp ñëw nañu pour fekki si, ndax ay doomi daara lañu. Wax ni daal sëñ Maxtaar ñu ngi sant waa daara ji, di leen wax ni bu ñu dof dof loo ba sëñ bi ñu tàqalikoo, kenn ku ne taxaw ne ñay xeex ak ñun danañu faagaagal benn par benn ba li ñu bëggoon dootuñu ko amati. Kon nag sëñ Maxtaar kontaan nañu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam.